Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi balu aq ñépp te di leen balu aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm lenn ci jukkay jigéen gu baax. Xam ngeen ne mbokk yi, kin doon fàttaliku démb, jukko yu sell yu baax bokk na ci li tax ñu di ko fàttaliku, muy sayida jaaratullahi Maryama Buso. Mu doon genn jigéen goo xam ne gannaaw dogalu suñ borom bi, li ko may li mu am mooy jukko. Ñaareel baat, li ko may li mu am mooy nangoo toppe ak jëfe ndigal ak bàyyi tere. Mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne àdduna lépp mataa la, bànneex la, matériel la, waaye bi gën ci mataa yooyu mooy suñ boroom wërsëgale la soxna su baax. Soxna su baax moo gën ci matérielu àdduna bi ñu nekk di dund. Bokk jullit yi, nan bàyyi xel ne soxna su baax suñ boroom def na ci moom daraja ju kawe ju yëkkatiku ci lislaam. Lislaam it bi mu ñëwee bokk na ci li nga xam ne moom la def ci diggante boroom kër ak soxna su baax, mooy bu fekkoon ne diine lislaam day diis ci moom, su ko Yàlla wërsëgalee soxna su baax, xaaju diine moom am na ko. Xaaj ba ca des kee la ñuy wax mu jëm ci ragal borom bi subhanahu wa taala. Moo waral li nit di denc ci kaw suuf, li nit di sàkku ci kaw suuf, dara gënu ci booy sàkku nga sàkku soxna su baax. Xam ngeen ne xadis a ngi boo xam ne Sayyidina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu nee na ba suñ borom wàccee aaye fidda ak sahab, muy xaalis ak wurus, nee na danoo jekk-jekk laaj na jan alal moo gën ci alal yi. Omar na leen fa ana a'lamu lakum, maa leen gën a xam alal ji gën ci alal yi. Ci la Seydina Omar war ak giléemam rëppëtal dem ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, laaj ko na ko ayyul maal nattaqis, ban alal lan war a jàpp ci alal yi? Koroog la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee li gën ci alal yi bi ci jiitu mooy xalbun shakir, mooy xol boo xam ne day sant borom bi subhanahu wa taala. Wa lisaanan zakir, mooy làmmiñ woo ko xam ne foo ko fekk day tooy xëpp ci tudd Yàlla. Waaye nag wa zawjatan muminatan salihatan, mooy soxna su baax su gëm Yàlla soo xam ne day lay dimbale ci sa mbiri alaxira, waaye di la dimbale ci sa mbiri àdduna. Kon ponki saxe ci àdduna buñ ko doon tënk ci ñeent rek la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam tënkoon. Bi ci jiitu mooy soxna su baax, dëkkuwaay bu baax, dëkkandoo bu baax, waruwaay bu baax. Ñeent yi ku ko Yàlla wërsëgale ci àdduna am nga texe, am nga texe ak àdduna. Soo góorgóorloo Yàlla mën na laa dimbale nga am texe ak àllaaxira. Mbokk yi, xam ngeen ne suñ réew mii di nekk réew la moo xam ne ñàkkuñu jigéen ñu baax, ndax penc moo fi dem ka tax ñuy nër nër mi aka raama ko sukki sumi mbaxana ci soxna su baax la soqi ko. Barab boo fi demit kazalik, sun magi réew mii nga xam ne kenn ku ci nekk bi nga ñëwee da ngaa taal ab taal ci benn barab, taal boobee Yàlla dogal mu tàkk bay leeral barab yu bari. Boo xoolee ña leen meññi ñépp ay soxna yu baax la. Boo nee Xaadimu Rasul na Sayyidatu Jaaratullah Mariama Buso, nga xam ne jenn jëmm la woon joo xam ne léppam da koo jëloon jox ko Maam Mor Anta Sali. Sëñ Basiiru mi ngi wax ci Minan naan wa kaanatil walida jaaratullahi Mariama Buso sunniya diiniya afifa, maanaam ku doon dund sunna la, ku amoon diine la, ku woyofoon la.
Waaye ma ngay wax ba tey ca biir Minan ba tey di wax ne ni mu doon toppe borom bi subhanahu wa taala yàqalu ko ni mu doon toppe Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moom la ko Yàlla boole loon. Nga xam ne kon jigéen ci boppam dafa war di jaamu Yàlla boole di topp ndigalay borom këram ci lépp loo xam ne digal na ko mu dëppoog li lislaam santaane. Waxuma nag borom kër boo xam ne bànneex képp lay moo ko yor, ndax am na ci borom kër yoo xam ne ñooy digal seeni soxna ne leen dee leen xeesal, dee leen meesu, dee leen di jënd ay tubéy di leen jox, di jënd col gu bon di leen ko jox, di jënd mees di leen ko jox, ba noppi bëgg leen koo daganalal wala mu ne leen neex na ma. Li neex sa borom kër te neexul Yàlla, loolu bàkkaar la, xaraam na. Lépp luy neex borom kër bi dafa war a doon loo xam ne dafay neex borom bi subhanahu wa taala. Moo war a Sayyidat Soxna Jaara Buso moom mi lim daan jaamu borom bi subhanahu wa taala lépp it li Maam Mor Anta Sali bëgg ca mu dëppoog diine da caa nekkoon. Loolu moo ko may tey jii àdduna sépp aw turam dafa jobe fenn fu ci nekk ñi dafa booba di dem Poroxaan. Te xam ngeen ne la ko indi fee ca barab ba ba mu wàcce fa liggéey jamono ma ba baxu la ma ba joxu ba bi mu wootee jihaad, jamono joojee nga xam ne soxna si bi muy wàcc liggéey ci 33 at donc ci la toll, liggéey liggéey bu toll nii boo xam ne àdduna sépp mi ngi koy joobe. Kon kooku bàyyi woon na xel ne maanaam diir bi muy jaar ci àdduna kenn waru cee yàq temps lu loo xam ne amul njariñ borom subhanahu wa taala. Moo waral jiituwut kër Maam Mor Anta Sali, Soxna Anta Njaay ko fa jiitu. Waaye gannaaw ba tamit soxna ci sababu Soxna Anta Njaay ci la ñëwee ci kër Maam Mor Anta Sali, ndax Soxna Anta Njaay ci boppam moo gis ay jukkaam, jukka ay gis ay melokaanam, xibaar ko Maam Mor Anta ba noppi dox ko fexe mu ñëw ci biir kër ga. Bokk yi gën jigéen mooy wutal borom këram wu jóg ci jamono juñ toll. Buñ ko yëgee sax buñ la mënee njabartu njabartu la, buñ ko yëgee sax buñ la mën a indil problème indil la problème. Ñaata sëy ñoo tas ci jamono ji toll ca wujj dong indi wujj indi wujj ci kër gi moo ko tas. Kon ñu ñooñee ñi tey ñi wuute na noog ki tax ñu doon màggal jaaratu muy jaaratullahi Mariama Bousso. Waaye ci loolu mbokk yi, jigéen ju baax ju lay dimbale nekk sa wet mu bokk ci caxe yooyu. Seydi Soxna Jaara Buso fu Maam Mor Anta Sali masa nekk mi ngi ci wetam, waaye diir bi mu nekkee ci wetam lu mu mën a doon lu Maam Mor Anta Sali soxla rek ma ngi ca taxaw. Dégg ngeen xista yu bari ñu di ko nettali ci moom, bi mu téye sàkket weeg, dégg nga bi muy xar ak gaalam bëgg ko wutal ñam wum lekk ak yu mel noonu ak yu mel noonu. Yooyu yëpp doxalin wa mooy wut ngërëmar Maam Mor Anta Sali. Waaye teew bi ko Soxna Anta Njaay indee ci biir kër geet ba indi gis ko ba mu ñëw wettali ko ci biir kër geet, Yàlla dafa dogal koroog bi ñu koy muur ay bokkam dana ko danoo bëgg nga xas ba xam fa nga jëm loo fay am. Mu jàpp njàpp mu sell na indi leen ma kaamil, ñu indi ko kaamil. Muy bi kaamil bi bokk yi daj ci ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Daana rasulallah wa xaatama nabiyin jii dee ma jaaxal na kon fa ma jëm ci kër Maam Mor Anta Sali ab yonant laa fay am. Bokk yi noonu la jigéen di xase. Waaye bi ñu ñëwee ci kër Maam Mor Anta Sali bokk yi, lam njëkk a def, la ko Soxna Anta Njaay njëkk a def mooy maak yow kenn ku ci nekk na xas fii jan doom lay am ci biir kër Maam Mor Anta Sali. Soxna Anta Njaay ne ko danaa am doom joo xam ne dana toll ne dana mel ne asamaan ak suuf. Yàlla may na ko, may na ko Maam Cheikh Anta, may na ko Sëñ Afiya mi nekkoon Njaareem ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla may na ko lam bëggoon moom Soxna Anta Njaay moom. Waaye Soxna Jaar dana ko boo amee jant, boo amee asamaan si man lan laay am, waaye bu subaa danaa la tontu. Ba mu xëyee subay bokk yi ba mu koy tontu dafa ñëw ci moom ci tegginte ko yar na ko nee nga da nga am ci biir kër Maam Mor Anta Sali lu toll na jant, lu toll na asamaan, maanaam lu toll na jant bi ak weer yi, lu toll na jant bi ak weer yi. Mu ne ko fas naa yéene am asamaan si nga xam ne mooy ëmb jant bi ak weer yi, mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne nee na woon amarani rabbi bi an usarriha bi anni malaadun wa himan wa mafza fa man arada al xayra fi kilta al daarayni falyalus bi. Yàlla ma diggal na man naa woote ne ñëpp man Ahmadou Bamba ne leen ku bëgg yiw na yiw ak àdduna ak alaxira kaay wéeru ci man. Kookee la ko Yàlla war a sëgale. Kookee nag jigéen gu baax, jigéen gu baax moo mën a xas lu mel noonu ne danaa fi am doom ju mel nangam, doom ju mel nangam. Kon nag la ko ko mayoon mooy topp Ndigalal borom bi, waaye topp ndigalal borom këram. Kon bokk na ci jukko jigéen baax mooy di topp borom këram, waaye di topp maanaam borom bi subhanahu wa taala. Ni ngay toppe Yàlla, bu mu la yàqal sa digganteeg sa borom kër. Jigéen ju baax, bokk yi, ba tey mooy jigéen ju jaamu Yàlla, waaye nag di wattu jëmmam ji gannaaw bi fi borom këram nekkul. Jigéen day sàmmal borom këram jëmmam, sàmmal ko alalam, sàmmal ko njabootam, sàmmal ko këram ba góor gu ko neexul sax ba fa tàbbi, sàmmal ko këram ba góor gu ko neexul sax ba mu dugg ca biir kër ga. Yooyu yépp jigéen da ko war a sàmmal borom këram. Waaye bokk na ci jikko yooyu ba tey, dafa war a yor diine joo xam ne diine ju mën a xajoo ñépp lay doon. Moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñeenti yii ci lañuy takk jabar. Kuy takk soxna ci ñeenti yi nga koy takk. Bi ci jiitu mooy alal, ñaareel ba mooy askan, ñetteel ba mooy ab taar, ñeenteel ba mooy diine. Waaye nag booy tànn, tànnal borom diine. Nit buy takk na seet borom diine. Borom diine nag, l'islam néewu la say bokk, l'islam néewu la bokki jàmbur. Foo ko amee te mu am diine, ay bokkam nangu la koo may, sañ nga koo takk ci shariatul islam. Foo ko amee te ay bokkam mën la koo may, muy boromi diine, sañ nga koo takk. Kon ñeent yooyu, bokk yi, ñu bàyyi xel ne kuy takk soxna war nga cee mën a góorgóorlu. Waaye ba ca gën nag, te yonent bi mu jënteel ko ci xadis bi, mooy fasfar bi zaati diin. Booy takk nag, da ngay takk borom diine. Moo tax yonent bi, benn woykat nee na moom, bu dee alal moo tax nga takk nit, almaalu yafna, alal day jeex. Bu dee taar moo tax nga takk nit, taar day ràpp. Jigéen gu am ñaar ñetti doom, daanaka sa jëkkër tàmbale faa romb wuti keneen. Dégg nga? Su dee daraja tamit moo tax ngay takk, wala yax bu rëy, aljaahu yabla, daraja tamit day mujj ràpp. Kon li gën te du ràpp ba ba ngay faatu mooy booy takk nga takk borom diine. Ñun nag ci réew mii yi ëpp, da nga naan soxna su bëri alal wala soxna su taaru, waaye da nga fay romb borom diine, doo ko wuti. Te tamit ñi nga xam ne tamit ay jigéen lañ, war nañoo am fullay bu ñuy wuti ñooñu borom kër di wut borom diine. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Nit bu dikkee diineem ak jukkaam doy leen, na ngeen ko may soxna. Waaye léegi booy ngoro dañuy laaj kër gu mel nan la am, oto bu mel nan, fu mu dëkkee, lu muy liggéeyee, yépp dañ koy laaj. Say waajur dañ koy laaj, ci bari seeni waajur dañuy laaj ci ni waajur may jabar ji, gën kër la am, ban oto la yor, lu muy liggéey, lu mu nangam, ñu soog koy may soxna. Bu fekkee da ngaa mel na mel nga xam ne daara alxuraan ji nga yor, yaa ngi ci kaamil bi, yaa ngi ci mbind mi, yaa ngi ci nangam, xaftaan yu woyof ngay sol, ñu ne ah, sa waay boo ko mayee soxna si du ko yor. Waxtar bi saati diin. Kon loolu bokk yi, jigéen ñi dañ ci bàyyi xel. Te bu nee jigéen ñi dañuy roy jukko yi ñuy roy ci soxna Jaara, war nañ cee mën a góorgóorlu bis bu nekk mu ne ci ñoom te bañ koo yemale ci Poroxaan. Bokk yi, Poroxaan ngay gis jigéen ñi kenn ku ci ne muuru di malaj malaj, di sol lu jot. Te li ëpp ci ñiy dem Poroxaan, damay wax ne daani ko roy yu baree bari indi leen fa ay sinap, ay photo, ay dugal, ay nangam nangam. Boo nekkee ca barab ba yaa ngay sinap, boo nekkee ca fa ngay togge yaa ngay sinap, fa ngay reyee xarma, fa ngay reyee nangam, fa ngay reyee nangam, fa ngay reyee. Bari na ñuy dem Poroxaan ba ñëw duñ jàng Faatiha wala Lixlaas wala Xulwa, te doon wax ne doon màggali woon Poroxaan. Kon jigéen ñi comportement bi ñu war a am doon na bisu Poroxaan donc dañ ko war a am. Muuraay yi ñu muuru, moo xam daayira yi la, moo xam lu mu mën a doon, sariya sant la ko. Boo jógee ca Poroxaan de, boo dikkee muuraay googu na nga ko war a continuer na ca. Waaye jigéen goo xam ñoo xam ne tey ji Poroxaan ba Poroxaan dañuy muur seeni awra, buñ jógee ca Poroxaan nga summi nan lan daan sol, nekkaat di sol loo xam ne sariya nangu ko. Loolu mooy lan? Soxna Jaara mi ñuy roy nii ñu fa gis photo portelaine bii nga xam ne moom lañ gis, nga xam ne muy benn photo bu tasaaroo, noonu la masamel. Foo ko fekk noonu la yaram wi di muuroo, foo ko fekk noonu lay doxe. Lenn loo xam ne ay caaxaan wala lislaam àndu ca du ca nekk. Waaye tey jii ñiy dem Poroxaan, ñi bokk ci daayira yi, boo liggéey ñooy dem ci côté dara yi, ñooy dem ci musique bi, ñooy dem ca làmb ja, ñooy dem ca fecckaay ba, ñooy dem nangam, ñooy dem, ñooy dem dem. Teg na ñoom ñu ne dañuy roy Maam Jaara. Nit boo koy roy, da nga koy roy ci jukko, roy ko ci ni ngay dundee, ñooy ko ci melokaan. Kon su boobaa nag, ñi nga xam ne ñooy góor ñi am nañ ci responsabilité, ñi nga xam ne ñoo yilif Jigéen ñi tamit am nañ ci responsabilité. Su boobaa loolu nan koy bàyyi xel. Waaye ñun ñëpp bala ñoo mën a kii rek, maanaam bala ñoo mën a xottil soxna yi lu jot rek, màggal gi daa jot, poroxaan jot wala nangam ak nangam, dégg nga, ñu jox leen ñuy malaj malaj yi. Buñ ci jugee kenn ku ci nekk sag malaj malaj, boo demee ba ca barab yaa ngay sinap, yaa ngay vidéo, yaa ngay photo, yaa ngay def nangam, dégg nga, ba ci jugee pare nga ci. Déedéet, nit lam jàpp ba mel ca nam ca war a mel da caa war a continuer. Mbokk yi, jigéen gu baax képp ku ko Yàlla wërsëgale na nga sant borom bi subhanahu wa taala, ndax jigéen gu baax donc moo la mën a sàmmal sa kër, mooy taxit boo tukkee sa xel dal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci xaaru Xira, am lu ko fa dikkal muy lox ba mu dutee ay ciiram, ba mu dikkee fekk Xadija ci biir kër gi naan ko zammilu ni zammilu ni, sàng ma sàng ma, ndax lim gis. Ba mu noppee mu ne laqad xashiitu, ragal naa def nanga ma naam. Xadija daf koo dalal na ko Yàlla du la toroxal mukk ci kaw suuf ba abadan, na ko bisa ngi ñëw, bokk gi yaa koy defar, yaay wax dëgg ji ñëpp di dégg, yaa indi nangam, yaa indi nangam, yaa indi nangam, ba dalal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñun nag jamonoy tey da ngay takk soxna indi ko ci kër gi, liggéey ba sonn wàcc ñëw, mu ne la facture courant bi ñëw na, facture ndox maa ngi nii, nangam ak nangam na, indi la coow yoo xam ne bu la taajee laa ñu ngeen ko suur naa. Loolu du jigéen gu baax. Jigéen gu baax day dalal borom këram ba borom këram xelam dal ba noppi, muy soog di wax ay jafe-jafe wala ak ay problème. Waaye ki ne asalaamaaleykum egseegu nga indil ko ay facture kii, ay courant kii, ay nangam ak nangam ak nangam, moom coono la indaale. Sëñ bi boo ko taajale añ taraañ, ndax xamuloo lu indaale ci poosam, xamul lu indaale ci poosam. Bokk na ci jukko yooyu ba tey jigéen gu baax mooy jigéen gi nga xam ne am naw la ci biir kër gi du ko tax a génn, am naw la ci biir kër gi tamit lu tax mu xas borom këram, am naw la ci biir kër gi tamit lu ko tax a yaafoos, dafa mën a war a góorgóorlu comme ni ko Soxna Anta Ndiaye Mbàkke dafa woon. Yooyu baax nañu di ko fàttaliku ca réew mi ñu nekk muy Sénégal gi ñu nekk. Boo demee Tiwaawoon, maam Fatou Wade wale gis ngeen ko lu ko Yàlla war a sëggale tey, doom gi mel ne Alaaji Malik doon la li mu yar ci kaw suuf. Nga dem Njaasaan kasalik, nga dem Canaba kasalik, nga dem nga ñëw ba ci penc mi ñu nekk tey jii, Soxna Ndaak Beng mi wajuru Sëñ Omar, jigéen gu baax. Waaye nga dem jël ña nga xam ne ñoom la Sëñ Omar jëloon, Soxna Marama ngi ca topp, indi ñu ay lamp yu leeral. Bokk yi moo waral kuy takk da ngay seet jigéen ga ngay takk nga takk ko. Dajee ci mbedd yii nag wóorul sina bii moo tax ma damay wax ne kuy takk soxna photo bu ci takk soxna lii xew jamono poudre ba mel na nga mel, man la ji ba mel na nga mel, dégg nga, daal di sina bu def lépp, jaay sa photo ne ku bëgg borom kër nga gis ko yow naan contacté ko takk ko. Wallahi mën nga am boo demee boo lee jàkk nga ne ko damaa jaawale. Poudre bi moo yóbbaale nit ñi màkk yaa seeg faar yi. Moo tax TikTok bi, internet bi, ku ci takk soxna yaa ngi séeréer. Nit boo koy takk da ngay def fekk ko ci kër waajuram, laaj ci ay bokkam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo gisee jigéen ci koñ bëgg ko, laajal nu ay jukkaam mel, ñam dëkkal, diw mii laa bëgg de nu mel, bu ne naa ko soxor la ko bon la bu ci dugg. Yonent bi nee na ka wax loola jëwut, ka wax loolu doom bàkkaaru jëw de. Kon boo demee ci kër wala ci koñ di takk jabar, ka ngay takk laajal bokk ya nu mel. Buñ la waxee ci moom ab safaan lu ñaaw, bàyyi ko fa ca wuti keneen, te kala ka wax la mu wax mooy dëgg ci jëwut. Buñ la waxee ci moom lu baax it nga daal di dem denc ko, bu fekkee ne bëgg na la nga bëgg ko. Waaye nag koo nabi moom bu la dàqee bañal, góor réem fulla, ku la nawloo wuti ñàkk laa may soxna, yooyu bu ko nawloo wuti keneen, loolu moo ci am. Kon nan jëlee suwaat xel yi jigéen ñi, maa ngi leen di dénk ci dénk sama bopp. Ah, Soxna Penda Diop de la ko Sëñ Tuubaa déggoon ñëpp xam nañ ko, waseeti Soxna Penda Diop: alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaghfiru lak. Na nga muñ, ku munte muñ doo muñ. Sëy yi am nag yu mu mën a doon, jamono ñuy toll, jigéen gu munta muñ da nga fa jóge, jigéen gu munta muñ it doo man doo bañ a doo ñàkk a supporté kenn dana tax nga génn ca kër ga. Ndax góor gu ñàkk fulla ne man ci benn laa yem, signé ko yàgg soxna ca sariya may la nga takk ñeent, su buubu al ba nëpp wëlbatiku dem di rasaatu di déem, su boobaa yow ci boppam yaa ñàkk fulla, yaa ñàkk fayda.
Fankuhu ma taba lakum min annisa masna sulaasa rubaa in xiftum alla taadilu fa waxida. Su ngeen munta maandu, xam nga luy maandu gi mooy ñàkk leen a yemale ci ak sol, ci ak dund, dégg nga, ci ay moyen, waaye yeneen la ca def sariya yoonam nekku ca. Maandu gi moom ci zaahir si la yem. Kon loolu bu ñu bàyyi ko xel. Moo waral Sëñ Tuubaa ne ko na nga muñ ca ragal sa boroom ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ma war a ma ne ku munta muñ doo muñ mukk ci kaw suuf. Te jigéen bu munta muñ bànneexu sëy ba, métitu sëy ba ak coonoy sëy ba, doom dem da nga xam ne mu ëllëgee moo koy dindil naqar yaag métitee du ko fekk. Ñaata ci ay nit ngay dem ko dem ba am ku ma takk jabar, sa borom kër takk beneen soxna, nga daal di ñaan baat, yàq nga sab liggéey. Toogal muñ. Sëñ Tuubaa waxaat soxna Penda Diop ne ko fal taalami bi anna jihaada niswa fi taati al azwaaji duna mirya. Jigéen jihaatam ci lislaam mooy topp borom këram, topp borom këram. Daan na ko nag fa haysuma radiya zawjuka taqi, borom kër bu ragal Yàlla. Góor it day ragal Yàlla ci soxnaam. Bu la gërëm kër bu ragal Yàlla gërëmee yow soxna Penda Diop, su boobaa Yàlla gërëm na la. Borom kër it day ragal borom bi subhanahu wa taala ci ay soxnaam, yemale leen ci li nga xam ne moom la leen war a yemale. Kenn ku ci nekk lay àqamin mu jox ko ko, ca bañ di jeng, ca bañ di jeng. Ndax bari na lu yàq ci kër yi tamit, am na ci loo xam ne góor ñi ñoo ko yàq, ñooy takkub séer rek bàyyi aaw ba fa tadaruha kal muallaqa, ñu teg ñu wekk ko, bañ ko faalaati, bañ ko def dara, seen kër di rek rek di yëngatu guddeeg ba teg coow nekk ca. Su boobaa ñu naan lu ma def Yàlla ak lu may def kenn, defoo kenn dara, yaa def sa bopp dara. Nit bu amee ay soxna da leen di yemale, kenn ku ci nekk lay àqam mu jox ko, fu mu war a nekk mu nekk fa, kenn ku ci nekk lay la ko lislaam sant mu defal ko ko. Waaye yow seen bopp takk ñaar, ñett, ñeent ba noppi yemale woo soxna ci biir kër gi, bu sa kër yëngoo yaa ko def. Te góor ñu bëri yëngal nañ seen kër te ñoo yëngal seen kër. Góor ñu bëri ñoo tax seen kër. Ñaareel baat mooy dañuy takk soxna ba noppi ne ca mbedd ya di waxtaan, ay sama soxna si moom ni mu mel, ni mu nangam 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 ak nangam ak nangam nangam. Góor ñi na ni mooy sa njëkku waxtaane mbedd yi ci seeni jabar yi. Yonent bi saa sama nee na Yàlla rëbb na jigéen goo xam ne dafa am lu mu séq ak borom këram weer ko ci mbedd mi. Noonu tamit noonu la mel ci góor. Kon kenn ku ci nekk da ngaa war a suturaal sa bopp, la ca war sa maam nga di ko def. Waaye nag su demee ba jamono ji ñu toll, ku am aawo takkum ñaareel, ñaareel aawo ba dem, kër ga yëngutu wala nangam ak nangam, su boobaa, bu boobaa nag jigéen ñi xool war nañu xoolaat seen bopp, góor yi tamit war nañoo xoolaat seen bopp. Jigéen ñi nag boo nee ay soxna Jaara amatu, ñu ne ay Maam Mor Anta Sali amatu. Maam Mor Anta Sali yaa ngi fi, soxna Jaara yaa ngi fi. Niñ ko doon sàkkoo lañ ko sàkkoo tut, niñ ko doon sàkkoo lañ ko sàkkoo tut. Maam Mor Anta Sali yi dafa jeex, soxna Jaara yi dafa jeex. Waaye nii nga xam ne noonu la jigéen ñi jukkee, dégg nga, ba noppi bëgg na ñooy jur doom yi baax ci biir kër yi. Ku ci sopp wu jukko ak melokaan yi ci bëree bëri, waxuma ne sax sang baag kii ba, waaye doo ko mën a jur. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba, wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.